Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax? Ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rekk moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi, mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi teew tey di jël cëru porte-parole de la famille, di leen ko yeggee ci bis bi nga xam ne dañu gunge suñu baay bu baax boobu fële ca Poufoune, nga xam ne moom la doon damoo pour mu noppalu. Di wax que ni ñun am nañu histoire bu gudd ak góor gi. Dama doon wax démb Youssou, ma ne ko paa bi depuis 10 ans mi ngi joué prolongation. Wax fa dëgg Yàlla, fii jamono toll, soo amee bàyyi bu passé 100 at, da nga ko war a sant Yàlla. Donc ñu koy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, parce que xaaruñu ba mu génn àdduna ñuy jéem a jël flambeau bi, le relais. Dañu teel a comprendre que ni sam papa dafa am histoire, parce que bëri na ñoo xam ne peut-être seen waajur yi ci école yi la ñu génnee, jàng fi, état jox leen bourse, ñu dem université, am liggéey, yóbbu seen doom yi ci école yu baax yi, ñu jàng ba am teraanga. Ñun suñu histoire du loolu. Suñu histoire mooy dañu am góor bu tudd Ilimaan Ndour bu jógee fële ci Poufoune dina Xombol, mu xëy bés bàyyi papa, bàyyi yaay, bàyyi famille, dugg ci oto ñëw Ndakaaru, xamu fi kenn, parce que nit ñi il faut ñu comprendre fu nit ñi jógee. Des fois kenn xamu ko fi, moom mooy nettali de. Mu egg si Gueule Tapée ci benn kër, ne leen amu fu ma fanaan te xamu fi kenn. Nee na bis boobu dañ ko ubbil kër googu, lalal ko, mu kii, ñu jox ko mu lekk. Xamu fi kenn, amul dara, mu ñëw fi pour daan doole. Xam nga loolu dafa am solo. Kooku mooy waajuru Youssou Ndour ak képp ku sant Ndour, parce que Youssou Ndour day symboliser rek, mais bëri na ay Youssou Ndour ci famille bi. Peut-être Yàlla baat bi la ko may, mais ku ne rek ci wàll bi nga nekk yaa ngi jéem a fexe ba nga xam ne moom du la jam naa ni. Donc suñu papa, loolu mooy histoire. Il est parti de rien, rien du tout, zéro. Mu ñëw fii, du ma guddal di wax yoon wi, di daan doole, di daan doole, luwe luwe bu mu jógee kër ga mu luwe woon ci rue 15 angle Corniche, mu jënd ko, sëy ak suñu yaay ju baax ji ak yeneen soxna. Te ñun damay wax tout le temps, ñun xamuñu doomu papa, kii sama doomu baay la, parce que doomu baay des fois ci vécu day am tout le temps ay tension. Xamuñu loolu. Mu yar ñu ci dëggu, ci jub ak ci bañ ak ci am ay valeur. Lépp loo leen dégg Youssou Ndour way ko depuis macha Allah 40 ans, du moom de, Sam papa moo symboliser loolu yëpp. Ñun on ne fait que transmettre. Man lu ma wax, parce que Yàlla day def ñun ñi nekk ci biti ñëpp dañu dégg. Rus naa wax dara loo xam ne su ma demee sama papa dina ma xool ma sëg. Yàlla mu ci Yàlla mu jàngal ñu aussi doylu, jàngal ñu bañ a ñee kenn, jàngal ñu képp ku taxaw sa kanam daraja bu mu mënti am nga jël ko ni nit la comme yow, nga bañ mu yóbbul la dara, nga respecté ko, mooy aussi nga fexe ba mu respecté la. Te loolu ci ay jëf la ko defee. Donc cette famille tey jii, que ñu bëgg ko ak ñu bañ ko, si 45 dernières années yi dafa bokk ci histoire du Sénégal ci constance. Loolu dafa am solo. Depuis 45 ans on est là, bëriwuñu lu ñuy teg loxo. Peut-être benn nit moo ko symbolisé, mais damay wax am naa ay frères ak ay sœurs yu nekk ci ginnaaw yoo xam ne kenn xamu leen, et ils sont valeureux comme man wala comme Youssou, comme keneen ñu ma bokkal papa, parce que rus nañu def loo xam ne dañu ciy xeeb. Donc ñuy symboliser ay boy Médina, mais symboliser ay doomu Elimane Ndour. Tey mu gunge ñu ba am 100 ans, et processus bi mu demee, je pense que daf ñu ko yombalal, parce que étape la ko def par étape ba mu génn àdduna. Vraiment moo tax man j'ai maa fi gën a mën a jooy ci kër gi, ñoom ñëpp xam ne. Mais depuis ba démb ba léegi, à la limite j'ai presque un sourire, parce que pour man sama papa dañ ko war a célébrer, waruñu ko jooy, parce que li mu fi bàyyi dafa am solo. Donc je pense que en termes de valeur, loolu la waajur mën a transmettre doom. Dañu bokk ci réew mi, am luñ fi représenté, conscience yi loolu, te loolu dara du ko dindi, te dara fokkul suñu bët, parce que nit ki moom li nga am rek nga mën a mës a wax ñu doylu. Sama papa, il a travaillé jusqu'à l'âge de 85 ans. Man su ma doon papa Youssou Ndour, macha Allah, ak li ko Yàlla defal ci teraanga yëpp, muy continuer di dem ci atelier de soudure di liggéey. Boo ko waxee mu ne la da nga bëgg ma dem ci grand place yi toog di mariage ak di carte ak di werante, je préfère travailler. Loolu moo tax mu dund macha Allah 100 ans, 100 at. Donc je pense que bu ñu fi nekkee di wax du jeex. Ñu koy jaale Sénégal yëpp, parce que du ñun ñoo perte à travers onde RFM yi nga xam ne bu ñuy wax ba Alaaji Assane Gueye chaque matin mu wax ñi fii di waxee ci immeuble El Hadj Elimane Ndour. Je pense que ça symbolise beaucoup de choses. Donc lépp lu ñu taxawaay bu ñu mënti am, ñun duñ ci dara, moom moo ñu ko inculqué, ñu xam ko, conscience yi loolu teel ko gàddu nag, parce que nit dañu naan bu sa papa demee da ngay jël le flambeau. Nous on n'a pas attendu que mu dem, dañu teel a conscient de li nga xam ne moo ñu ko teg. Il a été très très exigeant et dur avec nous. Su da ngay dem ba finalement da nga naan sama papa est-ce que bëgg na ma? Chaque fois daf ma lay fàttali la mu ne ay kàddoom: Boubacar, da nga foog doo dara, tu n'es rien du tout, parce que moom xam na fu mu jógee. Da loolu ñun daf ñu mës a topp ci suñu trajet yi. Vraiment bu ñu fi nekkee di seede bëri na, mais lépp lu fi am, lépp lu fi xew depuis bi ñu nekkee xale ba léegi, góor gi Elimane Ndour moom moo ko liggéey, moo ko taxawee. Sonaluñu ci dara, laajuñu dara, du la sonal ci xaalis, du la lu mu am tuddee ko. Mu nga Medina la des ba léegi, munoon na fi ne dañ ma yóbbu fii, dañ ma yóbbu fee, parce que il a toujours gardé benn niveau de vie boo xam ne am ak ñàkk la yemale. Te je pense que loolu bu ko nit dundee, je pense que Yàlla mën na la dimbali si lu dara. Donc dañu leen di gërëm, di leen sant, di wax que ni moom laa doon wax, on a perdu un père, mais Sénégal yëpp xam nañ ni dañu am papa ba balaa sama papa di génn àddina. Je pense que aîné wu famille bi moom mooy symboliser loolu, te loolu jarul ma koy nettali, ñëpp gis nañ ko. Donc ñun suñu bakkan lañ ci teg, li nga xam ne paa bi jox nañu ko, ñu fexe ba nga xam ne dañ koy partager ak nit ñëpp. Donc ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, jërëjëf.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax? Ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi, mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6.
Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Dénk leen ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak TapTap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak TapTap Send, da ngay dund lu neex.